Seen doole.
Donc Am na élément bu ànd ak lii ngay wax nii.
Effectivement, te loolu incha Allah dinaa ci ñëw ah semaine prochaine fekk montage bi.
L'élément n'est pas encore disponible.
Effectivement, mais li disponible, parce que au-delà de séjour dem seeti waa kër gi, ah jéemoon nañu comme sànq yéen a ngi koy tooñ bi ñuy tàmbali dem ci fi nga xamante ne foofu la l'ancien président résidé di Macky Sall, fi nga xamante ne mooy ca Marrakech. L'idée, c'était d'aller voir moom fi nga xamante ne njort nañu ni fa la dëkk. Éventuellement xool naka la fa nekkee, parce que bi booy nekk président de la République di exercer, boo xasee ba décrocher, ah baax na aussi ñuy xool li nga xamante ne mooy nekk quotidien, bien que moom bi muy décrocher waxoon na ni bu génnee ci pouvoir bi am na lu mu waxoon, ah dinaa jàngi anglais, dinaa créer benn fondation xaw ma yu mel noonu, ah yoo xamante damay continuer samay activité. Maintenant on a voulu voir un peu.
Te dañ koy bëgg a am comme yeneen président yi bi ñuy décroché. On se souvient de l'interview de Ahmed Aïdara.
De Ahmed Aïdara bi mu defoon l'ancien, exactement, Abdoulaye Wade, ouais.
Abdoulaye Wade. Soxla nañ it moom mu génn mu expliquer ci yi nga xamante ne, mais malgré qu'on n'a pas l'habitude que moom muy wax ak ñun.
C'est ça.
Mais on aurait bien aimé mu toog nag mu waxtaan askanu Sénégal.
Je pense que du ci yàq dara. Et puis voilà, même bu dul dara sax, on est sénégalais. Baax na aussi nit ñi di xam li nga xamante ne mooy seeni quotidien. Voilà, essayé nañu tant bien que mal, comme ni ma la waxee sànq. Li wér te wër mooy ni ci fi ñuy wax Palmares, soo demee fi nga xamante ne mooy ca Marrakech, ah foofu la ñu wax ni foofu la résider. Ci biir Palmares bi nag dafa yaatu. Waaw, Palmares bi du benn rek, daanaka benn ñaar ba waaw. Essayé nañu tant bien que mal fu ñu jàpp ne xëy na bu ñu demee war nañ ko war a mën a gis. Jaar nañu fa comme niñ ko gisee sànq ci image yi. Mais ci information yi ma mujj am sànq ci ndorteel bi maa ne ko doon junju que ni buur bi ci boppam moo ko affecté lu tolloog 1000 mètres carrés, moom l'ancien chef d'État, boo xamante ne tabax na ko ba mu àgg, dëkk fa moom ak njabootam.
Donc tabax bi yegg na.
Yegg na, mat na sëkk ba foofu la dëkk ak njabootam. Ne dëkkul ak ki nga xamante ne mooy doomam Amadou Sall. Moom ci information yu am mu ngi dëkkee fi nga xamante ne mooy ca Rabat. Rabat nag moom mooy fi buur ba ne. Moom mu ngi sama ci Salma Ibrahima mën ngaa. Comprendre nga Salma Ibrahima Fall, comprendre nga.
Ayca ayca ayca.
Alors donc Waaw, dëkkut ak Amadou Sall.
nga ni dëkkut ak Amadou.
Salma Ibrahima.
Ayca ayca.
Yaa ngi dégg. Donc ah pour dire que ni ñu ngi fa di évoluer. La preuve mooy ne man moment bi ma fay nekk, bi may nekk fi nga xam te ne mooy séjour foofu, doon ko wër diggante mercredi jàpp jeudi bi, ah ñibbisi ci jeudi bi, ci dimanche bi maa ngi koy wax sànq, ci la am benn forum boo xam te ne ci laa dajee ak kii di Elimane bu Lex Africa. Nga xamante ne forum bi ñu ngi ko doon amal ca Marrakech. Moom ci boppam di Macky Sall mu nga woon ca forum bi. Donc pour dire que ni ci moment boobu kon ma nga woon foofu ca fi nga xamante ne mooy ca Marrakech, ca Maroc. Alors comme ni ma ko waxee, jéem nañu ci li ñu mën pour mën a au moins entrer en contact ak ñenn ci famille am bi, comme ni ko waxee sànq, parce que dafay baax ñu mel noonu bu ñu demee ci dëkk yooyu, ah ñu am possibilité mën leen a waaw dimbali ko.
Lu ngeen di defee?
Waaw, Dimbali ko, dimbali Dimbali ko ci.
ko teg ci suuf.
Gis naa ni sonn na ci trop. Alors maa ngi wax sànq ni su fekkee ni am nañu possibilité am leen en interview, pourquoi muy jafe ci suñu chef d'État yi nga xamante ne nekk nañu aux affaires ba décroché? Ah des fois soo bëggee ne serait-ce que benn baat wala ñaar, doo am possibilité am ko. Mën naa xëy na comprendre ci contexte bi la, parce que njabootam ñu ci bëri tey ci reddition des comptes bi, ñii bu ñu leen tëjul jàpp leen teg leen loxo. Ñeneen ñu ngi xalaat ne xëy na soo moytul ci beneen vague bi ñëw dañ ci bokk. Te gis nga xëy na sax mën naa justifier entre autres li tax sax ci dialogue bi
mbir yi dafa mel ni dafa nekk ci logique
Non, mais inaccessibilité boobu noonu, kaay ma wax la ko ah.
Mooy bi mu naan bi mu toogee ca dialogue ba naan man doyal naa sëkk, doyal naa sëkk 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 sëkk.
Bu liiwul sax seen réew mi, damay dem ma bàyyee leen ko, bu ñu organiser wala sax élection damay dem. Moom ci logique boobu la nekk ba peut-être bëggul jàkkaarloog askanu Sénégal, leeral ci yenn yi nga xam ni nga koy tudd ci bi muy nekk ci magistère am la xewoon, ñeent ci ay njoñam yi nga xamante ne actuellement yoon teg na leen loxo. On aurait bien aimé mu prononcé wu ci li nga xamante ne mooy loolee.
Mais loolu mooy dëgg. Soo ko waxee ñu ne la non, produire nañ livre blanc. Li nga xam ne def na ko fi moo ngi fii ni Fàng ñëpp di ko gis.
Ku bind livre?
Nekkul koo xamante ne tey war nañu mën a toog naan lan la fi Macky def ak lu mu deful. Te boo koy xool, jàngat yi ci ñaari niveau la. Li ñuy wax noonu di ko tudd di ko wax même ba ci bilan bi, mooy li ñuy tuddee bilan matériel. Mais ñun li ñuy wax jëm ci gouvernance, ah, dans sa globalité ci 12 ans yi mu fi def, quand même tout n'est pas rose. Suñu sukkandikoo ci li nga xamante ne jot na fee am di commencer feeñ ñeel li nga xamante ne moo aju ci gestion, oui, on aurait aimé voir un Macky Sall buy accorder l'entretien, ne serait-ce que pour revenir sur tout ça. Maintenant le fait que defu ko, choix am la. Ndax mën naa expliquer le fait que, comme ni nga wax nii, mu mel ni ku xaw a organiser injoignabilité am de telle sorte que ñi mu bëgg a waxal ñoom lay waxal, ñi mu bëgg a contacter ñoom lay contacter, ñi mu nekkal en tout cas te am di continuer di communiquer ak ñoom mu ngi ak ñoom. Te yaatuwul même ba ci njabootam ci parti bi, du ñëpp lay waxal. Peut-être xëy na bi mu ko daan def bu gën a yaatu mooy jamono bi nga xam te ñu ngi doon waajal élection yi. Boobu ku xëy mën nga ni Macky Sall woo na ma, mooy élection législative yi. Appel vidéo la woon di def campagne am.
Ñu ngi doon gis ay appel vidéo yu bari sax.
Mais bi loolu jeexee, gis nañu ni jafe woon na ñenn ñi ko bëggoon jot pour ñu jot ko.
Ba ci dialogue bi Abdoulaye.
Ba tey Mais justement
Seydou Sow wala am na ku ne.
Abdoulaye Seydou Sow.
Voilà, daf ko message, mais tontuwul.
moo ne jotoon na ko message, mais après mujj ko woon Tontu. Voilà, donc pour dire quoi que ni oui, peut-être xëy na contexte bi la. Te et puis ku mel ni Macky Sall ak journaliste boo mënti doon, soo amee possibilité am ko ci entretien ci fiñ ci toll, am na ci yenn sujets yoo xam mënoo ko occulter.
Déedéet.
Te ñoom souvent ci ni ñu leen di xaw a xamee, su fekkee dëppoowu leen ci cadrage yu ni entretien bi war a demee, souvent lim lay jural rek mooy waaw ba mujj ñu décliner. Donc yooyu yëpp xëy na contexte bi ñu nekk nii moom moo koy exiger. Mais jàpp naa ne du doon loo xam day wéy, dana gën a continuer. Gis nga d'ailleurs sax di ngeen ci ñëw ci actu commenté bi, li nga xam te ne jamono ji moom lañ koy gën a tuddal, naan est-ce que lii di poste secrétaire général Nations Unies moom mën na cee jot fii ak 2026. Nga xamante ni ñu ngi ciy def campagne derrière, te loolu yëpp moom moo nekk ci ginnaaw. Soo ko booleeg li nga xam mooy réaction ñenn ñi ni du nekk lu mën a ne, ah, joxe ci seeni raison. Loolu yëpp doon na loo xamante ne pour man war na mën a may kii di Macky Sall mu mën a expliquer wu par rapport ak lii yëpp. Ñun aussi intérêt boobu lañ ciy am, mais malheureusement mujj ñoo am suite bi nga xamante ne moom lañ ci bëggoon. Quoi qu'il en soit, loolu du tax ñu bàyyi, ah, dinañ continuer ngir wéyal li nga xamante ne mooy investigation yi, gën a leerlu bu baax ci li nga xamante ne moom mooy seen dundu jamono ji. Donc lii daal mën naa ni bokk na ci li nga xamante ne ci suñu séjour ca Maroc, ci temps biñ ci amoon jot nañ ko def ci pàcc boobu. Bien entendu dinaa ñëw, comme ni ma ko waxee, semaine prochaine ci bu gën a yaatu ci sénégalais yi nga xamante ne dañuy liggéey di daan seen doole nekk ca marché bu Agadir, ñu fekk leen fa ñoom it di am as tuut, bëgg mbir yi gën a yaatu, am loo xamante ni ay ndénkaane la jagleel ko tandem Diomaye Sonko.
Incha Allah.
Leneen loo xamante ni tamit responsabilité yi élus yi di ay député nekk au niveau de la diaspora ca Maroc. Leneen di nekk nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk, moo xam ca consulat bi, moo xam ca ambassade ba. Fas yéene nañ seen taxaw ci wàllu kayit yooyu it bokk na ci seeni doléance. Et incha Allah après la Tabaski dañ ci ñëw plus en détail.
D'accord.
Gërëm bu baax aussi ñi nga xamante ne ñoo ñu facilité.
Gërëm leen bu baax.
Liggéey bi nga xam jot nañ ko def. Am na ñoo xamante ne mën nañ leen tudd. Am na ñoo xam mënuñu leen tudd. Ah, ci li nga xamante ne wax dëgg dimbali nañu en terme d'info, ah, pour que ñu mën a def périple bi ñu def, ndax wër nañ nag dëgg dëgg Marrakech balaa ñoo yegg fa ñu yegg. Donc gërëm bu baax, ah, mon jeune frère, ah, di Gaëtan Diatta mi nga xamante ne état bu Marrakech moom laa ci àndaloon, ak ñi ma jotoon contacter yëpp, wax ak ñoom te du ma leen mën a tudd. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Ñoom Xabru Bamba aussi di leen gërëm bu baax, ndax séjour bi vraiment, waaw, Moom maa ngi koy gërëm bu baax.
Ziar ñëpp ñu fa nekk. Ñu nekk ay nit yu
bu baax ak marché tamit Médina bi nga xam moo nekk ca Casablanca, soppe yi ma fa dajal ñëpp. Du ma mën a lim ñëpp, mais dinañ reconnaître seen bopp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Saa yoo dajeek ñoom, attention bi ñu lay accordé, vraiment lu ñuy touché la. Gërëm leen. Dinaa ñëw tamit ci Air Sénégal bu baax. Loolu xam naa ko yóbbu semaine prochaine, parce que ñoom dossier bu spécial laa leen jagleel, parce que compagnie la boo xamante ne dëgg dëgg laaj na ñu taxaw ci.
Semaine prochaine, incha Allah.
Parce que am na loo xamante ne rafetul. Man bi may ñibbisi di jógee Aéroport, non, yow retard nga wax sax, finalement dañuy annuler sax vol bi.
Retard ñaata heure nga?
Après ñu système Système yàqale, jël la fii, sànni la fële.
Lu ñu miin la. Loolu seen lu ñu miin la waaye.
Boo gisee Boo gisee bi ñuy ñibbisi que que bi nga xamante ne moom la Sénégalais yi def rang bu gudd boo xamante ne ñuy jógee Casablanca di ñëw Dakar fii.
Waaw, lu ñu miin la. Aw ma problème. Sama yaxu bakkan bee métti.
Ah, koppar yu takk yooyu di dem ci beneen réew, loolu lu kéemtaan la. Loolu moom incha Allah dinañ ci taxaw, dinañ ci ñëw beneen jamono bu soobee Yàlla. Waaw, merci beaucoup.
Incha Allah.
Thiam.
J'adore les lunettes. Merci beaucoup.
Xoolal, Yàqamtiwuma ko. Air Sénégal nekk lu ma yàqam.
Com dinañ ci ñëw.
Dossier spécial bu complet laa ci am bu soobee Yàlla.
Ñu ubbi ko am ci xalaatu également chroniqueurs yi nga xam ne moom la ñuy.
Te dinaa ñëw bu baax a baax.
Alhamdulilah, sonnoon naa.